Ndeysaan, Yàlla nekk li gën ci moom, ndax jàmbaar la, xale la ndeysaan. Moom Siteu Fa ak ki nga xam ne moom mooy Boy Thioune, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Troisième combat de la soirée, Boy Thioune moo ñëwoon ginnaaw noonu, Siteu Fa moom lañ jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo, Boy Thioune ak Siteu Fa. Troisième combat ba nekk noonu. Boy Thioune mi ngi dirigé, cadré na ki nga xam ne mooy Siteu Fa, waaye Siteu Fa mi ngi def ay déplacement latéral gauche droite. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy quatrième combat. Attention, eh, Boy Thioune daw na dóor, jàppante nañu, jàppante nañu. Siteu Fa, Boy Thioune. Boy Thioune ba doo génn saako ya. Boy Thioune génn na, benn tànk ba génn na, waaye benn tànk baa ngi ci biir. Ba du dugaat, waa dugaat na moom Boy Thioune. Boy Thioune, Siteu Fa. Attention, Siteu Fa la la bëgg a def. Siteu Fa, Boy Thioune ñoom ñaar. Siteu Fa, Boy Thioune ñoom ñaar. Jàppante nañu, rofonte ñoom ñaar. Ndeysaan, nee naa la waa Kër Massar ñëw nañu, waa Grand Médine ñëw nañu. Boy Thioune, Siteu Fa ñoom ñaar. Troisième combat de la soirée ngay am noonu ci biir géew bi. Nee naa la Méta Production moo ñu fi woon ndeysaan. Grand combat bi ndigal bu Grand Médine la ak Lagros numéro 2 bu Kër Massar. Loolu mooy grand combat bi, waaye spécial bi Bébé Girif la ak ki nga xam ne mooy Jël Diop Sangomar. Attention, ñaari xale yi ña ngay bëree. Boy Thioune, Boy Thioune, Siteu Fa jege nañ saako yo ba léegi ndeysaan. Boy Thioune, Siteu Fa ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ñu ngi noonu, jàppante nañu ba léegi. Boy Thioune, Siteu Fa. Siteu Fa moo ñëwoon ginnaaw noonu, moo ngembo ngembo lu zone li, yokk ci morceau bu vert, waaye Boy Thioune moo ngembo lu weex li. Arbitre bi atte na leen, waale ngi digg géew bi. Lan moo xew Boy Thioune? Lan moo xew Boy Thioune? Daa mel daa dem ardo. Boy Thioune daa mel day dem ardo, waaye nag nduru na lu sonn moom Boy Thioune ndeysaan. Coach King moo ko toogal sees moom Boy King, Boy Thioune ma nga noonu ci ardo ba. Ak Siteu Fa ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Jóge waat nañ ardo, arbitre baa ngi noonu. Arbitre baa ngi noonu, sifle waat na génn seen diggante. Boy Thioune ak Siteu Fa ñoom ñaar. Ah, Siteu Fa.
Ma ne Siteu Fa bi Siteu Fa Coor la tuddee boppam wala?
Ah, Baro Siteu Fa, Boy Thioune ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ah, ndeysaan. Jali Birama Coor, famille Coor. Ñaari xale, attention, daw nañ jàppante waat, jege waat nañ saako yo, rëpp na moom Boy Thioune, jugaan nañu. Ah, combat bi ku si teema nga daan. Attention, Siteu Fa, Boy Thioune ñoom ñaar jàppante nañu, ku ci nekk am nga sa morom ngemb, wala Boy Thioune moo am ngemb, Siteu Fa jàppul fenn. Siteu Fa ak Boy Thioune ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Troisième combat bi di leen nekk noonu ba léegi. Combat bi yàgg yàgg na. Tey nag, tey laa ma gëm naa ne tey dinañ fi guddee jóge tey, ndax combat yëpp a yàgg. Attention, Boy Thioune, Boy Thioune, Boy Thioune sëpp na léegi pour jugaat. Waaw, parce que temps bee jeex. Takar Bassé door nañ ko ba mu dem trois fois ardo, moo dominé ci xeex bi, waaye dem dafa am deux avertissement. Lis ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñu ngi noonu, jàppante nañu ñoom ñaar. Siteu Fa, Boy Thioune ñoom ñaar. Siteu Fa, Boy Thioune, jàppante bi yàgg na. Arbitre bi Arbitre bi arrêté waat na combat bi, waale ngi digg géew bi. Daga kii arrêté na combat bi, waale ngi digg géew bi. Nee na leen bëre waa leen. Suba sif la waatee dinaa leen jox ay avertissement. Boy Thioune ak Siteu Fa ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Siteu Fa Boy Thioune ñoom ñaar ba léegi. Alim nee na songo leen ngeen bëree. Siteu Fa Boy Thioune combat bi yàgg na. Arbitre bi atte na leen ba du leen jox avertissement. Gëm naa ne mu jox leen avertissement ndax sànq may na leen verbal. Siteu Fa am na benn avertissement. Boy Thioune am na tamit avertissement. Ku ci nekk am nga benn avertissement ndax bëriwuñu. Taxaw jàpp déglu ak arrière avancé loolu jeexalu lamb. Attention Boy Thioune doona daw songu. Boy Thioune ak Siteu Fa ñoom ñaar ñoo nekk noonu, troisième combat de la soirée nekk noonu ba léegi. Attention jàppante waan nañu, fàqat na ko moom Boy Thioune wala Siteu Fa. Siteu Fa fàqat na ko. Attention Boy Thioune, Boy Thioune Siteu Fa ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Troisième combat de la soirée nekk noonu, ñaari xale yi seen combat bi yàgg na. Waaw waaw. Bébé Griff amee na mooy tuus na la, c'est la mi-temps. Ndeysaan ma ne ko Bébé Griff mooy tuus na la ndeysaan. Ak ki nga xam ne moom mooy Boy Thioune, troisième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo waat. Ña ngay leetoo waat. Siteu Fa moo féetee droite, moo ngem lu zone li. Waaye tofto ci li nga xam ne mooy morceau bi vert. Ki nga xam ne mooy Boy Thioune moo féetee gauche. Sol li nga xam ne moo ngem li nga xam ne mooy lu weex li. Ndeysaan le prêt bi ñëw na ki nga xam ne mooy Abdoulahad Diop. Ndeysaan prêt ki nga xam ne mooy combat Goro Ndiagas ak Car Rapide numéro 1. Abdoulahad Diop ndeysaan responsable politique fexe fee ca Jaxaay, coordinateur. Xale yaa ngi noonu. Combat bi yàgg na. Rëpp nañu, jugaat nañu ñaari xale yi. Ma ngay door ci suuf moom Siteu Fa. Attention Siteu Fa Boy Thioune. Ah combat bi mën na fee jeexee. Jege nañu suuf, jege nañu suuf. Attention quatre appuis mën na faa am. Lu ne mën na faa, arbitre baa ngay signalé wala lan moo xew? Arbitre tous ba moo signalé waaye arbitre central bi arrêté wul. Arbitre tous ba moo signalé mais arbitre central bi arrêté wul. Jugaan nañu ñoom ñaar. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Attention Siteu Fa ak ki nga xam ne moom mooy Boy Thioune ñoo nekk noonu. Combat bi yàgg na, yàgg na, yàgg na ndeysaan. Ñu ngi noonu Siteu Fa ak Boy Thioune ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Siteu Fa Boy Thioune ñoo nekk noonu, combat bi yàgg na. Arbitre baa ngi noonu naa leen bëre leen. Combat bi yàgg na ba léegi ndeysaan. Combat bi gëm naa ne mu jeexee par avertissement wala ñu mas. Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi noonu. Arbitre bi atte na leen waa leen ci digg géew bi. Ku ci nekk. Ku ci nekk am nga ñaari avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan Zeyna. Ñaari xale yaa ngi noonu. Waaye combat bi nag gaaw waaye yàgg na, yàgg na. Man combat bi yàgg rek laa bañ.
Ah waay waay, ay combat xale warul yàgg, te fan yii nag loolu moo fi xew. Semaine bi ay combat yi yàgg moo fi xew. Waaw, xamal 17 heures trois combats, te fan yii 17 heures daanaka fekk ñu am ay cinq combats. Siteu Fa, Siteu Fa mu ngi koy jéem a wéyale ndeysaan, waaye Bébé Griff a ngi noonu, ma ngay yëngal supporter ya. Attention, Siteu Fa ngay dóor, Siteu Fa ma ngay dóor ci suuf. Attention, Siteu Fa, Siteu Fa, Boy Thioune, ñoom ñaar combat bi yàgg na waaye. Boy Thioune, Siteu Fa, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Siteu Fa ak Boy Thioune, ndeysaan, français bi maa ngi lay ziar di la bëggee. Attention, reprendre nañu, reprendre nañu ba léegi. Deux appuis moo am foofu, deux appuis moo am foofu. Ñaari xale yaa ngi noonu, jugaan nañu. Attention, Siteu Fa, ah, lan moo xew foofu? Trois appuis ba léegi. Attention, da koy daan. Waaw waaw, Siteu Fa daan na ko, Siteu Fa daan na ko, Siteu daan na ko.